Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Match bi Sénégal war a jouer digganteem ak ñi waa Maroc, muy finalu Coupe d'Afrique des Nations, ñu war ko amal 18 janvier, dimanche bu 19h jotee. Jamono bi nag suñu gayndee jógee nañu Tanger, dal di dem Rabat, fi nga xam ne fa la ñuy footballé lii di final bi. Léegi nag lu jëm ci loola itam, Sénégal jege na lool ngir teg li nga xam ne mooy loxo ci koppar yu takku yoo xam ne jamono bi mu ngi koy xaar. Bu dee mën na door Maroc, 6 ci ay milliards francs CFA koy xaar. Sénégal bu gagné li nga xam ne mooy CAN bi, 6 milliards de francs CFA no dégg maam dana ko dal di am, bu ñu sukkandekoo ci taskatu xibaar bi 13 football. Voilà, léegi nag bu fekkente ne dafa ñàkk li nga xam ne nag mooy final bi, dina am li nga xam ne mooy 2 milliards ak lu jege genn wàll. Voilà, kon moo ngi noonu, loolu mooy li nga xam ne moo aju ci final boobule. 6 milliards yi nag la ñu soxla ñun, 6 milliards. Voilà, te nag fi mu ne ni benn 90 minutes wala benn 120 minutes moo dox suñu digganteeg loola le. Marocains yi nag bëgg nañu koy jafeel, ndax kat gis nañu ne fi mu ne nii li nga xam ne mooy wàllum billet yi daal foofu ca Maroc, sénégalais yaa ngi koy jàmbat ci ne daal jafe na leen lool, mënuñu ko sax gis, kenn mënul def sax li nga xam ne mooy réservation ngir war a am billet ci li nga xam ne mooy loolale. Billet yi moom xam naa ne voilà dañu koy def ngir merloo li nga xam ne mooy sénégalais yi rek, waaye jotewul dara ak li nga xam ne mooy suñu performance bi ñu war a wane ci terrain bi. Xam naa sax ñàkk billet yi war na mën a yokk sax li nga xam ne mooy performance su équipe bi, ndax dinañu xam ne dara jubluwuñ ci lu dul jafeel suñu mbir. Te loola bu fekkente ne joueurs yi yëg nañu ko, rawatina ñi nga xam ne daanam dégg maam dañuy indi seeni parents wala seeni mbokk ñu jógee bitim réew war a ñëw seetaan si, bu fekkee loola nekk na loo xam ne jafe na, war naa gën a tax sax gaynde dal di footballé ak li nga xam ne mooy xol bu jeex. Te loola nag mën na yokk li nga xam ne mooy xëy na seen yitte ngir gagné li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique bi. Kon Marocain bu ñu bëggee jàmm, bëggee yombal mbir yi, am nañu dégg maam génnee li nga xam ne mooy ticket yooyu la gars yi jot ci. Ñu ngi koy jàmbat nag depuis suba ba léegi, ñu ngi koy dégg, ñu njortu ne dina am saafara fi léegi boobale. Voilà, Sénégal bu fekkente ne amuñu ay supporters yu doy ci biir stade bi itam, nañu jàpp ne gars yi nañu toog rek muñ taal seeni télé te seetaan ko, ndax bu ñu gañee coupe bi indi ko fii ci Ndakaaru, voilà, dinañ ko mën a seetaan te duñ ci fay dara. Kon nag ñoom seen dëkk la ñu nekk, nañu jéem a maslaa, waaye nag ñoom itam nañu teg yëfi ci yoon. Dama jàppoon ne li nga xam ne mooy wàllu compétition yu ni mel, CAF dafa waroon a jox li nga xam ne mooy benn quota li nga xam ne mooy équipe bi nga xam ne dégg nga maam finaliste la. Kon mbirum billet moom jàpp ma ne waroon na mën a nekk coow, ndax sénégalais bëriwuñ Maroc bëri gu toll nii, maanaam bu fekkee ne jox nañ leen ab quota ci wàllum billet yi, ñu war ko mën a sax jeexal, loolu laa njort. Waaye loolu nag maanaam xibaar yi ci war a am dëgg-dëgg xëy na amuñu ko ci, ndax depuis subaak léegi ak gëstu yi nga xam ne jot nañu ko def yépp daal, xamuñu raison yi waral ba billet yi li nga xamante ni dégg maam moo aju ci loola dal di tagga tembe. Li am daal mooy billet yi moom jafe na, kenn mën la jox information bu wér nag ci lan moo xew exactement, ndax dañuy koñe te muy dëgg wala bokk dafa nekk loo xam ne dafa am jafe-jafe xew te waxuñu ko nit ñi. Lu mu ci mënti doon, mën nañu jàpp ne fileeg match ba dégg maam la ci des matatul 2 bés. Suba sax la ñu joué li nga xam ne mooy troisième place bi, ñu njort ne balaa booba li nga xam ne mooy wàllum billet yi dinañ ko dal di saafara. Leneen liñ ciy dolli balaa ñuy jógee ci loole mooy nag gaynde yi ñu ngi war a football foofu la ci Maroc la ñuy footballé. Il faut sénégalais yi itam ñene foofu xam ne nekkuñu biir Sénégal. Dëgg la, marocain yi doon nañu supporter Sénégal ba yegg si fii, waaye nag xam ngeen ne fi mu ne nii moom bopp sa bopp la, ku ne sa bopp nga tal. Te nag ni mu amee ñu nite noonu lay amee it ñoo xamante ne dégg nga maam ay nite wuñu. Loolu moom foo dem di nga ko fekk ay dof. Bu Sénégal gagné na, gaay ànd ak seen sago, voilà, bës seen célébration ndànk defee ko ci seen néeg yi, xam ne nekkuñu biir Sénégal, donte ne am nañu liberté wu sax dal de féete li nga xam ne mooy seeni mbir xëy na ci mbeddi Maroc yi, ndax am na marocain yoo xam ne voilà bëgg nañu sénégalais yi lool, waaye nag foo demit da nga fay fekk ñoo xam ne nite wuñu te mën nañ la indil jafe-jafe. Moo tax bu ñu gañee te yàlla na ko yàlla def, voilà, nañu feete ci biir stade ba, buñ ca jógee ku ne na ñibbi sa kër ndànk. Bu ñëwee ba ci réew mi fii, lu ñu bëgg a def ñu def, moytu provocation yeeg topp mbeddi Maroc yi jaawale kook Ndakaaru ba am ci jafe-jafe, doo am kenn ku la taxaw. Loolu yaakaar naa ne mën na ñàkk, te naar am na ci ñoo xam ne dañoo saay-saay lool. Li ñu yéene mooy képp koo xam ne dem nga Maroc dégg nga maam ngir supporter gaynde, nga ñibbi si waat ci jàmm. Feet gi moom fii lay xewee bu dee gagné nañu coupe bi, ndax bu ñu defoon doomu ndey itam laataa ñuy tàmbali li nga xam ne mooy compétition ba bi ñuy dajee ci final bi, nañu jàpp ne loolu moom fi mu ne jeex na. Comme ni ma ko waxee, fi ku ne sa bopp nga tal, seen yoon nekkatuñ suñ diggante ak ñoom fileeg ñuy jouer li nga xam ne mooy final boobule. Même bu ñu leen dóoree sax, jàppale ne voilà xëy na ñenn ñi seen xol du sedd, lenn rek ay tax seen xol teel a sedd mooy ñu dóor Sénégal, te xam nañ ne loolu du yomb ci ñoom benn yoon. Final boobale nag, arbitre bi nga xam ne moo koy arbitré, voilà, nee nañu mooy kii nga xam ne moom ab arbitre soudanais la, ñu koy wax Mahmoud Ismaël. Voilà, moom moo war a arbitré li nga xam ne mooy jogante yi. Yaakaar naa kanam gi xàmmee ngeen. Moo war a arbitré li nga xamante ne mooy match boobu war a dox kon diggante Sénégal ak Maroc, bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar yi. Voilà, loolu war a xew kon ci dimanche bi ni leen ko waxee, bu timis jotee, maanaam 19 heures.
Suba nag ki nga xam ne moom la ñuy wax Pape Thiaw, voilà, di sélection nationale, dina amal li nga xam ne mooy ab conférence de presse ànd ca ki nga xam ne moom la ñuy wax Moussa Niakhaté. Loolu nag nee nañu ci yoor yoor bi lay doon, maanaam 10 waxtu ci suba. Voilà, ci la Pape Thiaw war a jano ak li nga xam ne mooy taskatu xibaar yi. Voilà, kon ci conférence de presse boobu nga xam ne war na ko def avant match. Kon mu ngi noonu, li nga xam ne mooy wàccaay tàmbali na, comme ni leen ko waxee, gaynde wàcc na foofule, voilà, ca Rabat ngir waajal li nga xam ne mooy final bi. Voilà, mu nekk loo xam ne fi mu ne nii mën nañu jàpp ne tàmbali na ba noppi. Mbirum bee yi nag, buñ ci amee yeneen i xibaar, xëy na dañ ci dellu si waat, waaye ñuy ñaan Yàlla fi léegi suba xëy na loolu daal di saafaraw. Leneen lu mooy loolu nag, xam ngeen ne Europe moom fi mu ne nii xibaar yi daal dina fay jax loolu, rawatina mbirum transfert. Xam naa mën nañ ci jàpp ki nga xam ne moom la ñuy wax Marc Guéhi bi nga xam ne daaw ba ren club yaa ngi koy topp foofu la ci Europe, ndax dafa nekkoon ci atam bu mujj ak ñi di waa Crystal Palace. Fi mu ne nii ñu ngi 6 weer a ci des, voilà, du ko mottali, dafay far jógee foofule. Ñii di waa Manchester City ci ñi nañ ko. Kon mu ngi noonu, déggoo nañu seen diggante Crystal Palace ci 20 millions ci xaalisu Angleterre. Mu nekk loo xam ne club yi bari nag jamono bi ñu ngi ko doon tongaamu di xaar rek contrat ba jeex, voilà, ngir ñu daal di koy signé. Doon ngeen ci dégg ay Liverpool bi nga xam ne daaw xaw na ko signé, transfert ba mujjoon yàqu. Liverpool ba tey ji mu ngi woon ci tànkam. Arsenal doon nañ ko ci dégg fan yile temps yee ci ginnaaw, doon nañ ci dégg ay Real Madrid. Club yu mag yi daal ku ci nekk yaa ngi ko doon bàyyi xel, waaye ñenn ñi nag seen yéene moo doon xaar ba contrat am jeex nga daal di koy signé. Voilà, free transfert. Man City nag ñoom xaaruñu loolu. Voilà, boo xante boobu ñoom fekku leen ca, dañoo ñëw ne coppet dal di yóbbu, donte ne ay weer képp a des ci contrat ba, waaye comme yitte woon nañu ko te gone gi baax na, ñu daal di ciy def 20 millions ci xaalisu Angleterre dal di koy signé. Kon moo ngi noonu, Marc Guéhi dafay dem foofu la ca Manchester City, mu nekk ñaareelu renfort, ndax City xam ngeen ne fan yi ñu weesu ci la ñuy signé kooku ñuy wax Antoine Semenyo, nga xam ne moom xaat xaw na dégg nga maam bëgg a sonal gars yi, ndax moom ci ñaari match yi mu jot a football agum rek mu ngi dugalagum na ñaari bal. Moom kooku di Semenyo bi nga xam ne ci forme bu jéggi dayoo la nekk, ñu jëndee ko foofu la ci Bournemouth. Tey ji ñu indi ki nga xam ne moom la ñuy wax Marc Guéhi bi nga xam ne moom itam défenseur international anglais la, ku ama am xarañte. City daal ku yeboo it moytu ko, moo xam Premier League, moo xam Ligue des Champions. Déjà rek seen équipe bi ñu yor ne dafa dëgër këcc. Voilà, amoon nañu jafe-jafe ci ndorteel gi, waaye gis nañ ni yëf yi teguwaat na ci yoon. Ànd ak loolu yëpp ñu ngi renforcer. Voilà, te nag ay joueurs yu baax la ñu indi. Mu ngi noonu, topp mbir yi ba xam ana fan lay mujj seen diggante ak Arsenal bi nga xam ne mel na ni ren moom beneen tànk la dal di jóge. Beneen transfert boo xam ne it nemmeeku nañ ko tey jii mooy gonek Barcelone gii ñuy wax Dro Fernandez dafay jógee foofule. Voilà, loolu moom leer na. Tey jii ci suba la dal di wax kooku di Hansi Flick ne daal dafay dem. Voilà, te moom nag dem gi fi mu ne ci moom la aju. Bëggee dem rek dafay dem, force lay doon, ndax li ko waral mooy moom clause libératoire am bi xaalis ba ci nekk dafa néew lool, 6 million képp la. Te nag moom comme décidé na pour dem, club bi ko bëgg, maanaam bu tegee 6 million ci taabal ji rek, clause libératoire bi kon daf koy dal di yëkkati mu dem. Kon moom ngi noonu, moom kooku di Dro Fernandez tàggu na waa Barcelone ne dafay dem immédiatement nag la wax ci nu mu gën a gaawee. Voilà, dal dinay wax ki nga xam ne mooy Hansi Flick, yëgal sax la ko def, tàggul ko, da koo yëgal na ko ne dina def li nga xam ne mooy choix am ci ban club la bëgg a dem, ndax am na club yu bari yu koy topp. Léegi nag dina def tànneef ci ban club la bëgg a dem, su ko defee kooku daal di teg 6 millions yi mu dem yoonam. Loolu nekk xibaar boo xam ne tey ji mën nañu jàpp ne ab bomb la, ndax Barcelone xalaatuñu woon mukk ne gone gi ak avenir bi ñu gis ci moom war na fa mën a jóge ci jamono bi. Waaye nag moo ngi noonu, pexe amul, du ñàkk xëy na ci bés yi di ñëw yeneen gone yi nga xam ne xëy na seen clause libératoire bariwul, wala te ñu am xarañte, dinañ yokkal seeni contrat xëy na, wala ñu yokk li nga xam ne mooy clause libératoire mu gën a diis. Su ko defee xëy na jog ji dem rek noonu du yombee noonu. En tout cas loo ci mën a dégg, avenir la, xamaguñu nag exactement ban club lay dem, du ñàkk ci bés yi dañ ci am yeneen xibaar. Barcelone googu ba tey ji am na beneen transfert boo xam ne ñu ngi ko fay nemmee ko, muy kooku ñuy wax Marc-André ter Stegen, day jógee foofu la dem fële nga xam ne mooy Girona. Déggoo daal am na diggante ak Girona. Voilà, te nag jàpp nañ ne maanaam mbir moom dinañ ko daal di ndar képp ci waxtu yi di ñëw. Moom kooku di Ter Stegen bi nga xam ne transfert yi weesu Barça pousse na ko ba sonn mu bañ na dem, gannaaw bi muy dénge maam jógee ci blessure am bi mu amoon ba dellu si wér na, fi mu ne nii dara jotu ko, dafay jógee foofule dem feneen. Ndax gis ngeen Barcelone démb rek da doon joué ci li nga xam ne mooy coupe, waaye taxul ñu dal di teg ki nga xam ne mooy Ter Stegen. Mel ne ne Garcia moo war a dégg maam jël lépp, te nag am na ku toog di ko xaar mooy Szczesny. Kon ki nga xam ne mooy Ter Stegen gis na ne yaakaar amatul, moo tax kon yemu na ca yoon wa, Girona lay dem. Voilà, bu ñu sukkandikoo taskatu xibaar yi, Girona nag ba tey foofu la di biir Barcelone la, kon mu mel ni moom du génn këram xëy na. Voilà, xanaa da dul joué ak équipe bu Barcelone bi, waaye Girona lay footballal moom kooku ñuy wax Ter Stegen. Déggoo daal am na. Voilà, ñu topp mbir moomu, xam naa du ñàkk ci file ci waxtu ñu daal di koy ndar kepp. Ki nga xam ne nag moom la ñuy wax Jamal Musiala bi amoon blessure am bu garaaw boobu la ci Coupe du monde des clubs ba, ndeysaan wér na. Voilà, te nag dina bokk ci match yi nga xam ne Bayern Munich war nañu ko amal ci bés yile, maanaam week-end bi rek. Te week-end bi match bi ñu war a football, ñoom waa Bayern Munich nee nañu ki nga xam ne moom la wax Jamal Musiala dina bokk ci li nga xam ne mooy effectif bi, maanaam squad bi mu ngi ca. Voilà, mu nekk loo xam ne xibaar bu am solo la. Gone gi am na xarañte, mën na football, waaye nag ñu gis ne ndok ndok da koo daboon ca Coupe du monde des clubs ba. Yéen a ngi fàttaliku bi mu dajee kooku di Donnarumma, muy blessure boo xamante ni jàppoon na ne sax day saison.
Ren bi moom dootu ci football. Voilà, heureusement teel na wér ba fi mu ne nii dina dal di football ci li nga xam ne mooy match yi di waa Bayern Munich di waajal. Voilà, ci week-end bile xam nga buñ ci jógee Ligue des champions bi dafay dellu si. Kon da ngay gis ne match yi gën a am solo mooy deuxième partie saison bi nga xam ne mooy gën a métti. Bayern dina soxla élément bu mel ne Jamal Musiala. Kon Bayern fi mu ne nii waxatuñu dara, ndax bu ngeen xoolee première partie saison bi, banc bi dégg nga maam la fa nekkoon taxul ko woon sakkan. Boo xoolee Jackson daal, daanaka ngir gisaat keneen ku mel ni moom sax da doon xaw a jafe, waaye gis nañ ni retour am na, joueurs yi blessé woon yëpp daanaka ñëwaat nañu. Gis ngeen Alphonso Davies sax joué na fi ay match avant ñuy break. Voilà, kon moo ngi noonu. Tey ji Jamal Musiala moom itam dellu si na, muy xibaar bu am solo pour ñii di waa Bayern Munich. Angleterre moom, ki nga xam ne nag moom la ñuy wax Dominic Calvert-Lewin, moom la ñu daal di tànn, moo nekk joueur bi gën a ràññeeku ci weer wi le. Voilà, maanaam moo nekk Player of the Month ci li nga xam ne mooy décembre bi. Moom kooku ñuy wax Dominic Calvert-Lewin bi nga xam ne ancien joueur Everton la. Voilà, moom nag jamono bi mu ngi foofu la di Leeds United, dafa def jaloor yu am solo. Nañu daal décembre bi xaw na jeexal club bu anglais yi. Sunderland dal dina ci ñam, Crystal Palace moom ñaar la ko dal di jox. Voilà, Brentford naka noonu ñam na leen, Liverpool dugal na leen ba tey ak ñi di waa Chelsea Football Club. Kon moom mel na ni weer wii ñu génn moom sonal na lool club bu anglais yi, rawatina équipe yu mag yi. Moo taxit moom la ñu tànn, moo nekk Player of the Month, maanaam joueur du mois de décembre, moom kooku ñuy wax Dominic Calvert-Lewin di ancien attaquant wu Everton. Cheikh Amadou Bamba Dieng moom itam jëlee nañu ci taskatu xibaar ñu xamal ne kat moom day nga maam tey ji dafa dal di dugalati contre équipe bi di AS Monaco ci championnat. Mu nekk joueur boo xam ne nag moom gis nañu ne diggante daaw ak ren dafa amoon yi jafe-jafe daal, ay blessure da ko sonal lool, day dem ak ñëw rek. Voilà, moom mu ngi foofu la di Lorient, waaye ñu ngi xam ne day ci quatre derniers matchs yi nga xam ne joué na ko ci toute compétition confondue, moom kooku di Bamba Dieng dal dina ci marqué 7 buts. Waaw, loolu am na solo lool. Bamba Dieng kon mu ngi ci juróom-ñaari bal ci ñeenti match yi mu mujjee football rek. Voilà, xanaa loolu nag mu nekk performance bu am solo boo xam ne bu dee wéyal na ko, mën na am chance dem Coupe du monde. Monde bi xam ngeen ne joueur yëpp dañ ciy bëgg a dem. Voilà, waaye nag équipe nationale bu Sénégal kenn amu fi place. Moom mu ngi noonu fi la nekkoon. Gis nañ ne demoon na ba performance am mayatu ko mu ñëw, keneen ñëw na, ñeneen ñëw nañu ci diggante bi. Voilà, bu xeexee rek mën na dellu si waat, ndax kat màggat moom defagu ko, ndax gone la. Kon moo ngi noonu, Bamba Dieng teguwaat na ci yoon bi, 7 buts ci 4 derniers matchs. Gars yi, loolu am na solo. Koy ñaanal mu wëy te mucc ci li nga xam ne mooy ay blessure, waaye itam di ñaanal suñu gaynde yépp bu ñu dellu ak seeni club ñuy wëy di toj ku ne ne ci forme nga xam ne bu ñu yeggee ci ligue Coupe du monde ba duñu am benn jafe-jafe. Gars yi, loolu mooy li fi gënoon fees waleen di topp 220.